طلبت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram tayyibin tahirin zawi ridwani wa tamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen bi di Al Khadimiyyah, ñi ngi dellu siwaat di leen nuyu nuyoob lislaam di asalaamaaleykum, di jiital ci nuyoo yi al xalifa al am di taifa al muridiya al Cheikh Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ko fanu gudd waan ak wér-gu-yaram ba naal yi nga xam ne moom la naal ci lislaam ak yoonu murid mbéygale yëpp te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi leen di ziyaar ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru gàmm. Ñu dellu siwaat rek ci jotaay yi nga xam ne dañ ko tàmbali woon doon ko waajalee gàmm gi, di ci waxtaane Serigne Touba radiyallahu anhu ak gàmm. Day mel ne jotaay yi jotoon a jàll leeral nañ dëgg-dëgg ni nga xam ne noonu la sëriñ bi yittewoo woon weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu. Leeral nañ tamit ndaka la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daan gàmmoo. Noonu tamit lañ leeralee lenn ci njariñ yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci biir gàmmu. Waaye leeral nañ tamit lu jëm ci lenn ci may yi nga xam ne moom la suñu boroom subhaanahu wa taala may sëriñ bi te mu amee ko ci weeru màgg wi di gàmm. Xam naa tey nag dañuy ñëw ci tombum ñetteel bi ngir nag andi yeneen tomb yoo xamante ni xëy na dina yitteel. Nañ fas yéene waxtaane ci lu jëm ci lenn ci xasaayid yi nga xam ne sëriñ bi da ko tënkee weeru gàmmu wala jëmmi bis bi wala jëmmi guddi gi. Danañ jéem a andi tamit lenn ci xew-xew yi nga xam ne moo xew te gën a ràññiku ci histoire Sëriñ Tuubaa te amoon ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk. Kadaalika tamit def na jéem a leeral sëriñ bi ni nga xamee noonu lay comparé weeru gàmmu ak weeru koor, nga xam ne daanaka bu ñu xoolee dañuy gis leen di lëkkale lu bëree bëri, di leen boole, di leen tudd. Kon nag day mel ne am na secret boo xamante ni xëy na nekk na seen diggante. Su ko defee xaside yi nga xam ne moom la sëriñ bi tënkee weeru gàmmu bari na lool. Mëneef na caa tudd rek lu mel ne sahru mawlidihi haada, am na xaside goo xam te ni noonu la ko sëriñ bi tënkee. Waaye am na xaside goo xam te ni sëriñ bi mi ngi ko tënkee rabiul awwal, am na goo xam te ni mi ngi ko tënkee lahu rabiul awwal, am na ci goom mi ngi ko tënkee fi rabiul awwal, am na ci goom te ni mi ngi ko tënkee rabiul awwal dha, ak boo xam ne dha rabiul awwal la ko tënkee. Am na ci tamit boo xamante ni mi ngi ko tënkee rabiul awwal lii, am boo xamante ni mi ngi ko tënkee rabiul awwal liya. Am na ci xasida goom te ni mi ngi ko tënkee rabiul awwal bika. Am na ci xasida goom te ni mi ngi ko tënkee ba tey it rabiul awwal sahru rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Waaye am na ci xasida goom te ni mi ngi ko tënkee yowmal mawlid ama baksasin, ak xasida goom te ni mi ngi ko tënkee mawlidu nabi lii, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay xasaayid yu bëree bëri. Loolu ku dellu ci diwaan bi nga xam ne moo làmboo diwaanu rabiul awal, da nga ca fekk xasaayid yu bëree bëri yoo xam ne sëriñ bi da ko tënkee ci weeru gàmmu wala bisub gàmmu wala guddig gàmmu wala lu aju ci gàmmu. Kon loolu day wane rek fonk gi nga xam ne moom la fonk weeru màgg wi ak bàyyi xel gi nga xam ne moom la ko bàyyi woon xel moom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Su ko defee nag am na seetlu boo xamante ni xëy na jot nañ ko seetlu ci biir mbindum sëriñ bi, mooy dañoo gis ne moom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu baraana buy tudd weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu da koy boole ak weeru koor di leen tudd lu bëree bëri. Loolu nag day mel ne rek li mu waxoon ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu, dafa waxoon ne mooy laa ilaha illa allah. Bu dee weeru koor mooy Muhammadu, wala weeru koor mooy laa ilaha illallah, weeru gàmm mooy Muhammadu rasulullah. Kon day wane na weeru koor mooy weeru Yàlla, waaye weeru gàmm mooy weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon day mel ne fu mu tuddee weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd weeru suñ borom, wala fu mu tuddee weeru suñ borom tudd weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ngay gis muy wax ne sahriya sahru ramadana wa rabia, sama weer yi mooy weeru koor ak weeru gàmm. Kon day mel ne ñaari weer yooyu sax da ko moomale boppam. Demaat ba tey mu wax ne sahidali sahru siyaam wa rabia bi xubbi rabbiya wa sax-saxal mabia. Nee na weeru koor ak weeru gàmmu seedeel nañ ma bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te ñooy li ma soreel yooye nga xam ne moom laa jaayante woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxaat ba tey ne akramani sahru siyaami wa rabia li awwalil maadi wa ni'ma min rabia. Nee na weeru koor ak weeru gàmmu ñoom ñaar ñëpp teral nañ ma.
Waxaat ba tey ne rafaani xubbu rabiil awwali wa ramadaana sahri sil arsil wali. Nee na bëgg weeru gàmmu ak bëgg weeru koor bi nga xam ne mooy weeru Yàlla miy aji kawe, ñoom ñaar ñoo ma yëkkati ba ma kawe ay daraja. Wax na ci ay wax yu bëree bëri. Kon loolu li muy wane rek mooy doon na ñaari weer yoo xam ne benn mënu cee dem bàyyi moroomam. Su ko defee nag, lenn ci xew-xew yi nga xam ne am na ci histoire Serigne Touba radiyallahu anhu te amoon ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru gàmm, maneef na cee tudd ci xew-xew yooyu mooy julli gi nga xam ne moom la sëriñ bi julli woon ñaari rakkaam yu siiw yooyee ca Ndar. Ne keroog bi mu demee foofee ca Ndar bañ ko fa wooyee 5 septembre 1895, loolu mi ngi tombé woon ak weer wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru gàmmu, sëriñ bi ci la julli woon ñaari rakkaam yu siiw yooyu, muy xew-xew bu màgg boo xam ne duñ dañ di ko fàttaliku ba jamono ji ñu toll, ngir am solo gi nga xam ne moom la am solo, ak jox gi nga xam ne moom la sëriñ bi jox gëdda julli, ak bàyyi gi nga xam ne moom la ko bàyyi woon xel. Bokk na ca xew-xew yooyu ba tey it mooy génn gi nga xam ne moom la sëriñ bi génnoon Daarul Mannaan jëm foofee nga xam ne mooy Mauritanie, muy ardu saalihiin. Loolu mi ngi amee woon tamit ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru gàmmu ci atum 1321, muy am ak sin. Loolu sëñ Modou Lamine junj na ko, wax ne walamma kaana yawma sabti taasi asara sahril mawlid ama aksasin, xaraja Seex Xadim radiyallahu anhu min daarihi daaril mannaan ba'da kutubin wa rusulin min ad-dawlati tastaqdimuhu Ndar. Nee na bi nga xamee ne bisub gaawu ñëw na di 19 fan ci weeru gàmmu atum aksasin, mooy 1321, di tolloog 1903, ci la sëriñ bi génnee këram googu nga xam ne moo nekkoon Daaru Mannaan, jëm foofee nga xamee ne moo di Mauritanie, ginnaaw boo xamante ni ay lettres yu bëree bëri bàyyi ko na ci borom Ndar jëm si woon ci moom ci jamono jooju. Kon loolu day wane rek ne xew-xew la bu màgg boo xamante ni am na solo lool ci xew-xew yi xew ci weeru gàmm. Waaye bokk na ci xew-xew yooyu ba tey it moo di ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru gàmmu ci la sancoon dëkkam boobee wala këram googu nekkoon ca Njaareem, muy albuqaatu almubaraka, ci atum 1331 ci la ko sanc, ci weeru gàmmu la amee woon. Muy xew-xew boo xamante ni xew-xew bu fes la. Waaye bokk na tamit ci xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci weer wi nga xam ne mooy weer wu màgg wi di weeru gàmmu ci histoire Sëñ Tuubaa, mooy ci la bàyyi ko woon foofee di Murtani ci atum Haksin, mooy 1325, jëm foofee nga xam ne mooy Ceyeen Jolof di tolloog 1907. Kon yooyu maneef naa jàpp ne xëy na yenn la ci xew-xew yu ràññi ko yoo xam ne mi ngi amee ci histoire Sëñ Tuubaa, amee woon ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru gàmm. Kon daal ci tënk rek maneef naa wax ne sëriñ bi ak gàmmu seeni mbir dafa jokkaloo. Sëriñ bi ak gàmmu dafa doon loo xam ne lu yàgg la, waaye tamit doon koo xam ne lépp rek bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam moo taxoon mu bàyyi woon xel weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk, doon ko jox gëdda, doon ko dundal ci anam ga nga xamee ne noonu la gënoon a rafetee. Te lépp lu mu ci daan def it da ko daan def di ci ñaax taalibe yi àndoon ak moom, leen ci gën a soññ, leen ci gën a xiirtal, di tudd tamit njariñ yi nga xam ne moo nekk ci gàmmu. Su ko defee ñoom ñu gën a am ak farlu, gën a am ak bëgg, ngir xam ne kat weer la woo xam ne suñ ko dundalee rek day mel ne dundal nañ jaamu Yàlla yépp. Waaye suñ ko dundalee tamit day mel ne ñi ngi doon ñoo xamante ni ñi ngi xeeñtu jaar-jaar yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ku ne xam ne ne gàmmu force la, muy occasion bu rëy la ngir waxtaani histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir xamlewaat lu bëree bëri ci ay jaar-jaaram. Kon day mel ne maneef naa taxawlu foofu, buñ dellu see nag doog a leeralaat tomb yi ci des, incha allahu taala.
طلبت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي.